شفاء صدوري ضياء دوري
بل البدور بعد ضيائي.
Acca, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ñoo ngi nuyu baax a baax di leen ziar. Ba léegi ñoo ngi fii si nga xam ne moo nekk Magal Touba 2025, si kër ki nga xam ne nii moom moo nekk Mame Ndiaye Savon. Waaye ñu taw ko ki nga xam ne nii moo waral lii yëpp, parce que moom mooy yaayi Mame Ndiaye Savon. Ça veut dire que tey liggéeyam bu rafet moo tax Mame Ndiaye Savon toll nii si réew mi ba tey mu am fii kër Touba, waaye tamit di fi màggal ki nga xam ne moo nekk Cheikh Khadim. Dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokki internet. Salaamaaleykum yaay booy.
Maaleykum salaam. Ci loo nekk?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Jàmm rek.
Alors, nan nga dundee tey màggal gi nga xam ne nii sa doom moo ko organisé fii si këram, mu nekk màggal Serigne Touba bi?
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, damay sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant wasilaam Alaaji Fàllu Mbàkke. Waaw, màggal gi moom wax dëgg Yàlla niñ ko bëggee woon rek noonu la amee, ci kàttanu Yàlla, ci dooleem, ci mën-mënam, macha Allah.
Mame Ndiaye ban genre doom la?
Waaw, Maam Ndiaye day doom ju baax, doom ji bokk ci famille bu baax. Maam Ndiaye wala ma Jaxate kasi kees mooy maamam. Barke sëñ Fàllu Mbàkke, wala ma Jaxate mooy maamam. Awa Jaxate moo jur yaaya, moo jur man, moo ma jur man. Man may yaayam Mariama Traoré. Di sant Yàlla bu baax a baax na bokk ci famille bu baax. Dëgg la, donc amuñu woon dara it, amoon nañu dignité, am nañ personnalité, am nañ fulla, am fayda, liggéey jox suñu njaboot lañ xamoon, mosuñoo def dara lu bon wala dara lu ñaaw.
Ça veut dire kon loolu maam si yéen la ko doonoo.
Waaw, doom ja nday ja ku ko bon sa ndaya bon. Barke sëñ Fallou Mbàkke, doom ja nday ja ku ko bañ rek sa ndaya bon. Maam Njaay daa judd fekk ndayam. Dëgg la, aw ma woon dara, ma doon sëy te Yàlla tax, waaye mosuma ñee sama moromu jigéen, déedéet. Te mosuma taxaw fenn tamit ñaani dépasse, déedéet. Donc sëy ba metti woon na, ma ci sant Yàlla nag, di ci jaamu Yàlla ba tey Yàlla ñëw bay wax alhamdulilah.
Lan moo def sa complicité yow ak sa doom ki nga xam ne moo nekk Mame Ndiaye, ba loo wax mu ne sama yaay, sama yaay?
Waa, déggoo li ma leen wax, man aw ma xarit, aw ma àndandoo. Samay doom ñooy samay xarit, ñooy sama àndandoo. Man samay doom laa am. Man boo ma gisee maak samay doom sax danga naan ay mag ak raq lañu, te fekk na man maa leen jur. Ñu bëgg ma nag te Yàlla tax, gis fulla ak fayda ci seen ndey, ñoom ñuy dox ci loolu rek ba tey ji Yàlla def lii. Maam Ndiaye lii mu am ni jomm ko, ndax fu ma toog dama koy wax. Nee naa leen âge de 12 ans la commencé liggéey di teral ndeyam, di teg njaayu ràbbam di ko jaay. Yàlla di ñëw, di Yàlla di ñëw ba Yàlla teral ko ba mu am li mu am. Lépp lu mu am rek mos na ko bokk ak ndey ak baayam. Ni mu bëggee baayam noonu la ma bëggee. Waaw, parce que man tamit loolu duma ci le, parce que papaam moo ko yar, papaam moo tax mu mel nii mu mel. Loolu dama ci sant Yàlla bu baax, ndax nee naa la sa baay bu reeree lépp loo yóotu ci suba ba ngoon danga koy am. Liggéeyu ndey añub doom, loolu kese la, du leneen.
Alors comme ni ko waxee, Mame Ndiaye ak ki nga xam ne moo nekk sëñ Fallou, lan moo def ñoom ñaar seen biir?
Waaw, moom nag dafa yàgg sëñ topp sëñ Fallou. Man alaaji sëñ Fallou docteur, ndeysaan sëñ Fallou docteur, man moo nekkoon sama wasila, ci moom laa jébbalu. Waaw, bu tey neex rek ñu fàtte démb. Maag alaaji sëñ Fallou docteur danoo yàgg. Sëñ Fallou Mbàkke docteur ma dëkkoon buun te ndox mi nangu këram, man ci moom laa jébbalu. Man dama naan togg sama añ ba pare, takk ko ba mu dëgër, ànd ak sama borom kër, ñu dem yendu ci këram, yóbbu fa añ ba ñu añ ba suur, naan ba màndi. Moo tax moom digganteem ak sëñ Fallou daa fekk ndayam bëgg sëñ Fallou, moom it mu bëgg sëñ Fallou te Yàlla tax. Waaw, digganteem ak sëñ Fallou mag moom ba mu amulee dara la woon, wax na leen ko. Ñeene leen li mu am sëñ Fallou moo ko may, te dëgg gu wér la ndeysaan.
Alors boo déggee des fois ay coow yi nga xam ne day dal si nga xam moo nekk doom mu bokk si nga xam ne moo nekk showbiz, en tant que yow yaay, nan la lay def?
Ah, man de coolu bu amee du ma wax dara, ndax xam naa ki ma jur. Ki ma jur gaynde la, te du daw, du daw coow, du daw wax ju bon, du daw wax ju ñaaw, ndax loolu yëpp nekku ci voie normale la nekk. Liggéey la xam, teel a xëy, guddee wàcc. Bañ na ko ba magasin am sama biir kër la nekk. Maam Ndiaye mooy liggéey ba wàcc, nga defee ne day dem tëdd. Minuit, une heure, ma gis ko sama néeg, ma gis ko ci kii bi nu mu tuddati magasin bi, muy jàmb. Su ma déggee machine bi rek ma ne ko tey ñëwati na de, amul ay nelaw. Bu jàmbee ba xolam sedd ba 3 heures du matin mu daal di dem ñibbi, sangu, tëdd nelaw. Amul jëmukaay, amul jëmukaay de.
Am naa àndandoo nag, waaye Maam Ndiaye doxul daraay ñàkk fayda, waxul daraay ñàkk fayda, liggéey la xam, jeex na.
Yaakaar nga ne bis dina ñëw mu agsi fi mu agsi tey?
Ah, xalaatoon naa ko ci moom de, ndax ba mu juddoo rek laa xam ne doom juy tekki la. Ba mu juddoo la ma Yàlla wan ay misaal ci moom, barki sëñ Fallou Mbacke. Ma kontaan ci trop nag, billaahi wa kitaabi, muy doom ju ma bëgg, doom ju ma yiir, doom ju ma aar, doom ju ma teg ci place, billaahi.
Alors comme ni nga ko waxee, yaa ngi gis fi mu toll nii sax Sénégal yi ñu koy toll si sañse yi nga xam ne moo koy def, ñu naan Alaaji.
Waa nag sëñ Touba loolu la wax: bernde leen, sañsa leen, ku am or taqal, ku am lekk joxeel, ku am naan joxeel. Te loolu rek lañ fiy def na, def ñu fi dara ñàkk fayda lu dul bernde rek. Ñëpp ku nu képp kuñ fi woo, soo ñëwee di nga lekk ba suur, di nga naan ba màndi, di nga tëdd fu nooy nepp, macha Allah.
Le fait que Sénégal yu bëri jàpp maam dafa bëri histoire, parce que moom bu ko gisee en dehors ñu bëri ñu ko jege naan maam nit ku kersa la, kii lan mooy def loolu?
Du loolu de, xanaa moo Sénégal boo amee ful la ñu ne dangaa bëri histoire, sooy ree ree ju bari ñu ne dangaa ñàkk fayda. Sénégalais kenn mënut a daw ci mu, kenn mënut a mucc ci ñoom. Waaye moom li lépp ñi nit ñi liñ koy waxal, moom nekkul ci yooyu. Moom liggéeyam la tal ak waajuram ak ay raqam ak ay magam, talu dara ñàkk fayda.
Ci ñàkk mucc googu, gis nañu la nga defoon ci benn live mu jur polémique, ñu naan Miss ni mu waxee baaxul, ak ñu naan sax kañ lañ fi am xaalis, sax kañ lañ fi kii ba ko jabar ci loolu.
Waaw, màggal gi rek ndeysaan, nañ sant rek, nañ sant Sëriñ Tuubaa. Doomu aadama yi moom kenn mënu leen a teree wax, waaye li ñuy wax ñun duñ àdduna du yàgg bañ teg ci seen bët, incha Allahu rabbi. Ndax jub juble la ñu wax, te loolu laa yar ci samay doom, te noonu la ñu mel. Samay doom, man maay seen xarit, maay seen àndandoo, ndax gis ngeen ni ma mel ak samay doom. Fu ñu toog foofu laay toog, damay vidéo ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, di reetaan ak ñoom, parce que loolu la ñu xam te loolu la ñu nàmp, moo tax. Jërëjëf.
Déedéet, xam nga ba laa bëgg nga tegal ma ko. Kooku way naan la Bamba jëloon la jox Mamadou Moustapha, la Mamadou Moustapha la jox Serigne Cheikh. Waaw, la Serigne du ki ne laam de këne la maire bu jekk bi ku nduroog Mamba Soda Mamba la Bamba jëloon la jox Mamadou Moustapha, la Mamadou Moustapha la jox Serigne Cheikh, la Serigne Cheikh la yoon la jox Maam Ndiaye. Soxna loolu boo ko jubee day làmb poos du la xaar ngay ay xaar ak yow. Xoolal bu jaxase meer bi, xam nga yow yaa ngi tooñ meer bi. Jàppal ma meer bi ngay génne ay doma daaw ay maafe.
Maamu Ndaw sañ sa la xëy la vidéo ma. Maamu Ndaw.
Oui bébé.
Sañ sa nga de.
Nag ma bëgg, je t'aime fort.
Matt nga bunt yi.
Matt naa ko, sama bëñ yi importé la nag.
Waaw, matt ko law ba yee.
Ay waay, yow mu kii nu mu tudd Soda Mama, bindal Soda Mama.